Ñu tàmbalee kook nomination ñi nga xam ne ñoom ñooy membre yu yees yu Sénat. Mu mel ne nag daal audience jëm ci wàllum requête bi tey ji ci suba lañ ko fas yéene amal ca Cour suprême.
Te ci suba lañ koy amal fële ca Cour suprême, soxna Fati. Requérant yi di Ndiaga Sylla ak maître Abdoulaye Tine, ñoom dañoo bañ duñu désister ci demande, maanaam candidat yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci FIT. Te ñoom nga xam ni nee nañ dañoo bëgg éviter li ñuy wax report présidentiel 2024. Ba ñoom candidat FIT yooyu, ñoom retiré nañu seeni demande d'annulation décret boobu nga xamee ni moom moo fal membre yu bees yu Sénat. Chérif Dia, mbir moomu mel ni li ñuy wax ci français « on ne peut pas vouloir une chose et son contraire », moom moo dal waa FIT yooyu la.
Waaw, parce que argument bi ñu joxe ne dañuy bañ jox prétexte Macky Sall ngir mu dàq élection, loolu je pense que ça ne tient pas la route. Bu fekkente ni ñoom dañu défendre ay principe, da ngay des ci principe. Ce qui s'est passé mooy weer yële passé, gis nañ njiitu réew mi jël benn décret daal di dàq ña nekkoon ca Sénat ba yëpp. Beneen bi tamit mooy ñu jël ci ay membres yoo xamante ni ñoom dañoo jàppoon ni dafa am bun féetee ci wàllu politique ci année yi passé, moo taxoon ñu attaqué woon ko ngir li nga xamante ni mooy Cour suprême daal di ñëwaat ci dogal bi nga xamante ni président jël ko. Donc comme tey la audience bi am midi, ñoom ñi nga xamante ne ay candidats lan, dañ ne bu fekkente ni dem nañ Cour suprême daal di casser décret président bi, mën nañ cee nekk prétexte ngir daax élection yi ndax processus électoral bi. Mais ñi nga xamante tamit bokkoon na ci initiateurs yi, muy Ablaye Tine qui n'est plus candidat à cette élection, ak l'expert électoral Ndiaga Sylla, ñoom dañuy dem jusqu'au bout. Te loolu moom mooy dëgg, parce que su fekkente ne ñoom défendre république moom moo leen tax a jóg, il faut aller jusqu'au bout. Maanaam président bu jalgate yoon, yoon ne dafa jalgati yoon, je pense que ñu dem ba nga xamante ni kon gis nañ ci cëppaandaw ga moom moo gën ñu nekk di wax waxu élection. Moo tax parce que dafa mel ni kon ñoom mooy politique yi, ay élection moom moo leen ñor, alors que ay principe mi ngi fii. Démocratie dañ ko war a défendre, république dañ ko war a défendre, ba nga xamante ni ku jalgati yoon, ngay njiitu réew ak situation citoyen ordinaire, je pense que yoon googu moom moo mën a tàqale nit ñi. Mais buñ ci reculer ni ëllëg mën naa nekk précédent dangereux et il donne raison justement à Macky Sall.
Voilà, soxna Fati, kon ndaje boobu sa Cour suprême su midi jotee lay am tey ci àllarba ji.
Voilà, ñu des ba tey ci xibaar yi, wax itam ak contrôle parrainage. Mu mel ne coalition Pape Djibril Fall 2024 moom dina rek régulariser lu toll ci 10,003 ci ay signature fii ak 48 heures.
Ay doublons externes yoo xamee ni commission contrôle dossier parrainage bi moom moo ko établir. Pape Djibril Fall ak ñi mu àndal, ñoom daal nee nañ am nañu 2 fan ngir rek jéem a jubbanti loolu yëpp. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom mooy mandataire am, soxna soosu di Penda Dieng, démb ba mu génnee ca Conseil constitutionnel.
Bi ñu demee au niveau du Conseil constitutionnel, remercier nañu, félicité nañ ñu parce que le travail a été propre, amuñu benn doublon interne. Leneen li mooy dañoo war a régulariser quelques 13 000 parrainages. Donc incha Allah dinañ ciy liggéey, di ci woo Sénégalais yëpp comme ni ñu ko defee woon ci élection législative yi passé. Nañ ñëw ànd ak ñun, gunge ñu pour projet bi xamante ni ñoo ko ànd ak ñoom commencé ko, ñu mën ko eggale, incha Allah rabbi.
Idrissa Seck tamit lu ne mel moo ko dal, dafay def session de rattrapage ak lim boo xamee ni toll na ci 8000 et quelques yoo xam ne daf ko war a régulariser moom tamit ci ay signature. Professeur Daouda Ndiaye moom jàll na examen de contrôle boobule. Kii di Cheikh Abdou Bara Dolly moom dañu ko éliminer ci parrainage yooyu la. Loolu bokk ci résumé journée bi nga xamee ni moom moo amoon démb fële ca Conseil constitutionnel. Ñu ànd ci ak Habib Faye ak Alioune Diagne.
Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom mënul muñ lañu ko éliminé ci étape vérification bu parrainage yi. Conseil constitutionnel moo def li ni mel. Lu toll ci 3000 ci ay parrain la ñu rejeté.
Ñu wut fichier bu baax boo xam moom la ñuy jox ñu mën dem élection. Buñ ko deful, ku dem élection Macky Sall da lay gagné. Damay wax li Ablaye Wade waxoon 2019: fichier bi fichier Macky Sall la, parce que deux fichiers lañ yor. Bu leen neexee ñu génne fichier baax, bu leen neexee ñu génne beneen fichier bi. Macky Sall lu yàqu si réew moom moo ko yàq. Man nag sama ambition ci réew mi du Macky Sall moo ko mën a baare pour xañ ma parrainage. Dinaa fexe xeex tout ba keroog may faatu, dinaa ko fexe jëlee ko fi ak régime, parce que dafa toroxal Sénégal, dafa toroxal askan wi.
Conseil constitutionnel, ñaar ci ay candidats tey ci suba gi ñoom ñoo jàll ci 10. Professeur Daouda Ndiaye ak Idrissa Seck ñoom examen vérification bi admis nañu ko, waaye leaderu réew mi moom li ko daloon 2019 dalaat na ko, faaw mu dem ci session rattrapage ngir doublon yamu am mu remplacer ko.
Validé nañ candidature professeur Daouda Ndiaye bi nga xamante ne déposé woon na 58 975 parrain bi. Clé bi duggee ci machine bi ba génn, mu validé ko 48 656 parrain, defal ñu 7150 rejet.
Yàlla def na ni sur 58 975 yu ñu déposé woon, le nombre de rejets pour ay nit ñi nga xam ne dañuy wax nekkuñu ci fichier bi, ça a été assez important ba nga xam ni atteindre ñu le minimum requis bi nga xam ne mooy 44 231. Mais alhamdulilah, li gënoon difficile mooy les régions à plus de 2000, Yàlla dimbali nañu, réglé nañ ko.
Ñaari mandataire ñoom ñoo ñëw ci Conseil constitutionnel déposé lii di ab recours, moo di bu waa Pas-Pas ak coalition El Hadj Malick 2024.
Parce que dama jaar samedi bi ba au moment que may jaar, machine bi a bugué à 6 %, il s'est planqué pendant un certain moment et après on a redémarré la machine, ce que j'ai pas retrouvé dans le PV du contrôle des parrainages. Et c'est pour cela aujourd'hui ma ñëwaat fi tey nii pour ñu def loolu, notifier ko ci biir procès verbal bi.
Les membres de la commission dañuy gis parrainage yëpp, mais nee nañ informaticiens yi ñoo mënul ci seen xam-xam basculer samay données ci seen logiciel. Mais loolu bu fekkee informaticiens yi ñoo ko mënul, te Conseil constitutionnel utul ay informaticiens yoo xam ne ñun jàpp nañ ni war nañ ko man, te man samay informaticien na ma buñ ñu waxee ñu ñëw defal leen ko.
Mandataires yi ña ngay wëy di ñëw ak seeni parrainage fii ci biir Conseil constitutionnel. Kenn nag lañu gis ne moom mujjut ñëw ci suba gi, muy bu Talla Sylla.
Voilà, Habib Faye. Dem tamit candidat bu PUR bi di Mamadou Dia, moom tamit validé woon na parrainage am, donte am na quelques signatures yoo xamee ni war nag régulariser. Tey di ci àllarba ji, Karim Wade, Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye ba ci Habib Sy bokk na si ñi nga xamee ni war nañu jaar ci commission bi ngir valider seeni parrainage fële ca Conseil constitutionnel. Leneen ci xibaar fàtti ajo ak syndicat liggéeykat yu nekk ci justice, ñoom sumbaat nañu grève boo xamee ni 3 fan la ñu tàmbalee ko tey ji ci àllarba ji. Bii nag mooy seeni septième plan d'action. Seeni membre la ñuy naqaru daal bokk na ci blocage passage hiérarchie A2 ci greffier yi ak non reclassement personnel tamit ci nouveau corps des assistants des greffes ak parquet. Loolu tax ba boobu ba léegi nag agent, maanaam liggéeykat yi nga xam ne nekk ci yoon, ña nga ca grève boobu ba léegi. Ñu wax ci acteur yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllub fruits ak légumes. Ñoom nag li ñuy naqarlu mooy ndogal bi nga xam ne gouvernement bi, gouverneur bu Dakar jël na ko ci déchargement gros porteurs yi fële ca marché d'intérêt national ca Diamniadio. Ñi ngay naqarlu mesure boobu, jàpp ni daal transporteurs yi rek la arrangé. Dem lañ doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Dañuy teewlu kenn ci ñoom, seen porte-parole Baye Laye Ndiaye, ci micro Abdoulaye Anne.
Même les poissons, c'est grand, le ciment, le fer. Pourquoi il arrête les fruits et les légumes? Au contraire, les fruits et les légumes, c'est eux qui devaient passer parce que c'est des produits périssables. C'est pas nous qui valorisons Diamniadio. Parce que nous, on est des bana bana et des keccax sax bàyyi nañ ko muy dugg ak fer ak ciment ñu téye fruits.
Diamniadio ñun arrangé wuñu. Marché ba ñu fa def, defuñu ab syndicat, am marché la ñu def. Ñoom du seeni cantine di jaay cantine yi. Képp koo xam ne ngi jaay lu jëm ci Sénégal, ñaa ngi jaay fruits yi 14 régions yi, mënuñu ko tey, ànduñu tey, ànduñu ci suba.
Ñoom dañuy favoriser transport bi. Boo jëloon sa oto, da nga ko doon fay transport mu ñëw andi la ba marché Thiaroye wala mu andi la ba marché Pikine. Boo ko wàccee foofu 30 tonnes, 40 tonnes, da ngay mujj di ko jël ci ay oto yoo xam ne ay 5 tonnes, ay 6 tonnes ñu koy jël, nga leen fay beneen transport supplémentaire. Am na ci itam fruit yoo xamante bi wala légume boo xam ne nanguwuñu loolu.
Nañ ñu déglu, nañ ñu woo ñu waxtaan. Mesure bi ñu jël nañ ko teg ci suuf, mesure bi baaxul.
Dañoo waroon bala ñu koy def ñu waxtaan ak acteurs yi fruits yi, waxtaan ak acteurs yi lajum yi. Duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Non bañ waaw.
Nañu xam ne ñooy fay transport bu ñu liggéey ñoom du oto yi duñ chargé.
Paralyser le secteur, dinañ paralyser Thiaroye, légume dootul dugg, fruits dootul dugg. Bu boobaa dinañ bloquer camion yi.
Ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi seen biir kër yi, bu ñu añee ceeb bi bu neexee ñun la, bu ñu paree bu ñu deseeroo ñun la. Ñoo koy indi jële ko foo xamante ne xamuñu luñ fay jànkonteel, li ñuy jànkonteel xamuñ ko. Damay wax nag pour waa Casamance, Guinée Bissau, Conakry, Fépp Sénégal moom tey nag dañoo dem ba sës, ñu woo leen si njëkk ak teraanga, bu ñu faalewul ñu jaay leen suñu bakkan.
Voilà, soxna Faty, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Aywa, jërëjëf suñu yar xibaar yi buur na ci wolof, ñu dem fekk.
Tali bu bees foofay syndicat moom dañoo bëri maire quoi. Am na maire ville, am na Pikine Ouest, Pikine Nord ak Pikine Est. Ñett Pikine am na ak maire bu mag.
Yooyu yëpp yooyu yëpp am nañ benn maire la ñu am.
Donc waxi Bàyyi leen waxi réseaux sociaux yi. Pikine Pikine la.
Da ngaa juboon ca làmb ja, takk ba dëgër, mais bi nga génnee ci làmb ji nangoo wax, ñu wax ci, il faut ñu wax ci làmb ji.
Mais mu wax leen ci ku leen tere wax ku leen làmb ji arène ba nekk Pikine.
Ah, Modou kay, Modou kay li muy def. Ah mais c'est quoi le problème?
On le félicite et on lui souhaite bonne chance, hein.
Waaw, mais lan mooy problème mbëru Pikine yi ak Modou Lo?
Non, y a aucun problème, c'est le sport.
Mais lan moo tax mu leen di daan daan?
C'est le sport, daf leen mën xëy na rek, loolu la, c'est ça, Modou Lo daf leen mën.
Comme nangu nga de, baax na.
Waaw, moom moi je suis waaw, lu tax duñ wax?
Fati, bàyyil topp kaa.